Seex na docteur, avec tout le respect que je vous dois nag, fi mu toll nii moom mu mel ni mbir maa ngi leer moom, ndax yow yaa ngi dajji sa bopp ca Grand Théâtre ne man kat dañ may diaboliser, waaye man wax ji waxewuma ko noonu, waaye ci sa mbind la. Kon léegi fi mu toll nii lu ci des mooy dajji ñi bi mbir mi booy laal fi mu toll nii muy mëbëx. Kon Seex na docteur lam ñu waxoon ca tàmbali ma muy lépp lu muy wax da koy jële ci masdar suufi, loolu moom amul, wàcc na yoon woowu. Waaye yaareel ba itam nag, mbokk yi, mooy sëriñam ba mu jële ka mu jële, mënuñoo wax ci ban téere la nekk, amul fenn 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 foo xamante ne ni bind nañ ko. Lam jël ba commentaire ci commentaire am bu ñaaw boobu, binduñu ko ci benn téere. Mbir mi moom daj ñi bi la fi mu toll nii, jaru coow li bëri. Kon Seex na docteur, da ngaa bëggoon a am loo bëgg a tabax, loo bëgg a saxal, mooy ñaawal deru tasawuf ngir sa téere bii nga mën ci am alal ju takkoo takkoo takku, yaakaar ne doo ñëw fii ci réew mi ba waa Sénégal yër la ci sa téere bi. Lii daray aduna jaru ko, daray aduna jaru ko. Téere bi newuñ binduloo ko. Taqdisul asxaas fi lfikri suufi, ardun wa taxlil ala daw il kitaabi wa sunna, Seex na docteur Mohamed Ahmed Lo, Sénégal moo ko bind. Kon nag seex bi, ñaar dong moo mën a am. Wa ca njëkk mooy nga tuub, dellu gannaaw ne man kat saa téere bii sa dëgg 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 lii ma ci wax li ëpp bàyyi xel laa ko waxoon te dama juumoon. Yow doo Yàlla, doo yonent bi. Ay woroomi xam-xam yu la ëpp fuuf ñoo dellu gannaaw ci seenu mbind. Xam nga ne Sawkaani toll loo ko ci we day bind di dellu gannaaw. Albani sa sëriñ Albani, ñaata téere la Albani bindoon taxaw ne la ma bindoon dara wéru ci, delluwaat ci gannaaw. Waaye yow fi nga ko defee nag moo gën a ñaaw, muy ci dereti jullit ñi, ci deri jullit ñi, say mbokki jullit ngay seere ci ñoom, di wax ci ñoom loo xamante ni yow gisoo ko fenn, dégguloo ko fenn, nga tabax ko ngir bëgg a am loo ci amee, ngir bëgg a amu tur, ngir bëgg a am fu ñu la teg. Te loolu ku la ko waxoon du la neex, ku ko waxoon ci sa gëm-gëm du la neex. Ba pare nga bëgg a taxaw naan daa am looy wax. Yow da ngaa war a tuub, nga dellu gannaaw. Sa xelay nag gis nañ ne comprendre nañ la nag, seex bi, comprendre nañ la. Xam nga ay picc boo leen dajalee ci kaaf, soo bañee ñoom ñëpp ñu rëccandoo, da ngay tijji ndànk-ndànk ay porte. Waaw, boo tijjee tuuti bàyyi ñaari picc naaw, ni ngay def nag baax na, di dellu gannaaw ndànk-ndànk, ñuy saaga ndànk-ndànk ba ngay xëy rek ñëwaat doon taalibe Sëñ Tuubaa piir. Loolu dina ci am solo nag, di ubbi ndànk-ndànk, léeg-léeg ngay dellu gannaaw. Waaw, mu toll nii bu xëyee xëy rek ne génn naa ci moom, gaa yi dañ koy rey moom, ndax tàmbal nañ ko takfiir, ne nañ ay mbiram dara leeratu si, ay mbiram am nag jaxasoo, am nag réeroo, lam doon wax démb ak li muy wax tey du benn. Noonu nag moom baax na, da ngay bàyyi ndànk-ndànk ya nga daan taral, ngay xëcc di rocceeku ndànk-ndànk, ñuy ŋàññi ndànk-ndànk ba ngay xëy nag ne sax léegi nag xutbaatu ma.